Te wallaahi booba la day ña nga fees dara Yàlla. Waaw, ba jaam ba xàggee xàgg ga lu mu jotee jàng ya, ma lu tere ngaa jàng te fees dell ak Yàlla, ma lu tere ngaa julli ji jàkka ja te julli ji hoo. Waaye man ngaa lekk te lekkoo, man ngaa naan te naanoo, man ngaa julli ji te julli ji hoo, man ngaa xoor te xóoru la. Waaye nag ne ngay wane ne maa xóoru ma maa àgg ci Yàlla, fen nga. Xàggal ca Yàlla ba dem ca Yàlla, lu la neex nga def te defoo ko, defoo ko it ba tey, ndax am ki xamul Yàlla sax lam def defu ko de. Ka xamul Yàlla ma ngay julli wante julli wut, dañoo taxaw ci moom di julli meloo Yàlla wa ka koo koy xóorut, fooy jëlee boo foo mën a julli déedéet, yaa moom a xem li nga defu defu ko, lim defu defu ko. Ngay xam nag wéy ci sa xam-xam moo gën xam Yàlla tax na ngay lu ma neex ma def ko, xamuloo Yàlla, ndax Yàlla dafa rafet, dafa rafet, dafa baax, dafa lewet, xalim la, da ngay lewet ni moom, xalim la, dafa xam nga ne muxti la, aji joxe ngay mel ni moom, mel ni Alaaji moo la ximale toog, xamul dara lu may lu mu xam ma nga ko bëgg a joxe. Loolu dégg nga ko, dégg nga ko, latif la, mu nga ñëweti, mu nga bëri ñëweti ba dee, ñëwetil ni moom, raoof la, ba nga bëri ay ñëwetu, rahim la, ku yërëm jaam ñi, Rahmaan la, ma nga bëri yërmaane, dégg nga ko, sattaar la, ma ngay suturaal nit ñi, melal ni de soo fekkee xam nga Yàlla.
حتى كاد الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر.
Ba nga xam ne mbir mi dana jege lépp di digle aw yiw, di bay loo xam ne siib nañ ko.
ونصب مدارس العلم. ونصب مدارس العلم.
Loolu ña ngay samp nag jànguy xam-xam ya, jànguy xam-xam yi ña ngi ko samp di jàng xam-xam.
وتعمير المساجد لله.
Ña ngay dundal jàkka ya daa iman, boo dee fekk leen ca jàkka ya. Ña ngay wasifa ji, ña ngay julli, wenn waxtu ña ngi koy dajee ca jàkka ja, ñoom taalibe Cheikh Ahmad Tidiane leen taala.
لله.
Waaye kat diwoy sama sëriñ, diwoy lii mel nii mel naa ba genn góor may wax ak moom ci Dakar, ñuy ñëw ñii wax gënante bi gisoo, mu ne man li ma gis léegi xam nga ku nekk naa sama sëriñ, sama sëriñ. Ma ne ko noppalul, noppalul. Sëriñ si ay xarala lañ, menuisier bi masalan, maçon ba masalan, maçon ay maçon lañ, ñu di leen werante, nañ tabax ba fi ñu xool. Ah. Dégg nga, ma ne ko menuisier bi nañ liggéey photo yi, liggéey ba peut yi, liggéey am armoire yi teg fee, ñu dikk ñuy jënd dikk. Waaye buñ dikkee kay dañ xam ku ci gën le, waaye maa gën de, maa gën nangam, tey menuisier déedéet, liggéeyal teg fi. Waliyu dëggu dafay liggéey ba fi, waliyu yaa ngi mel ni xarala, ki liggéey ba fi, ki defet boppam, defet ay doomam, defet ay taalibeem, bu demee it xam nañ ni mu def, ki yàq boppam, yàq ay doomam, yàq ay taalibeem, xam nañ ko, jeex na, foofu laa yem.
وتعمير المساجد لله.
Dégg nga, ak dundal jàkka
لله.
Ngir Yàlla. Nga xam ne ñu ngay dundal jàkka ya te xam ne Yàlla tax, buñ bokk ci ñu yonent bi def wax kat, buñ bokk mukk, buñ bokk mukk ci ñu yonent bi wax. Man ñan? Mu ne ña nga xam ne ña ngay dem ca jàkka ja, bu dee àddina nit ñaa ngay kër këree jàkka ya, di ëppalante rakka, di dugg ci jàkka ya, di fees dell kat, te yaram ya rek lañ ci yóbbu, yóbbu wuñ xol ya. Yal na Yàlla musal ci loolu. Suñu waajur nekk gis na ko li. Ñoom nag ña ngay dundal jàkka ya lillaahi, lillaahi. Ngo ña ngay dundal jàkka ya ngir Yàlla.
لا ترى في هذه البلاد.
Loo gis, doo gis mukk ci réew yi.
لا ترى هذا في هذه البلاد.
Mu ne doo gis mukk li la ci réew, ci réew.
إلا في أصحاب قدمي.
Lu mooy ci taalibe Seex Tijaan ya. Ñu rek Muxtaar Kunti wax de. Dégg nga ko, bu ko Njaasaan ñi gisoon seen sanga bay wax loolu de, ñu ne waxuñ dëgg, waaye mi ngi nii moo ko wax, moo ko wax. Taalibe Seex Tijaan rek moom mooy ñoom nga gis ci loolu.
فانظر بعين الإنصاف.
Mu ne,
فانظر بعين الإنصاف.
Mu ne nga seet nag ci bëtab sellal. Seetal ci bëtab sellal.
فالشمس شمس.
Muy déglu nag, mu ne fa seetal ci bëtab sellal kat, jant kat jant la.
وإن لم يبصر نورها.
Juree nga xam ne kat gisula leeram nga.
والعسل عسل.
Dégg nga ko, su fekkee jant baa ngi ne fàng kay, ma nga yëkkati ko ba ci, ba yëkkati ko ba ca kaw moom jant. Juree gisoo leer gi it kat, yaa seen maxa kat, waaye jant baa nga ne. Njaacaare kat ñu ngi jën ak jant, yaa seen maxa nag.
والعسل عسل.
Ndax am lem day lem la.
وإن لم يجد طعمه مر.
Juree nga xam ne feebar nga, soj nga nag, ba nga xam ne ndox sax neexatu ci yow, nga mos lem nga ak neexaayam ba, ne lem deexul, hey, yaa feebar, demal ci docteur yi ñu ragal la.
وفي الجامع لعلامة العارف بربه.
Mu ne nekk na ci téere bu ñuy wax Jaami'u li Ibnil Misri, ta mooy taaw Seex Tijaan, taaw Seex Tijaan gannaaw Aleeraasi Mamadou Misri ngóor jiital na Seex Tijaan 30 at.
رضي الله عنه.
Mu ne yal na ko Yàlla gërëm.
ما نسه.
Nekk na ca téere bu mu ne loo xam ne yaxam ba.
فصل في تعريف النسب شيخنا رضي الله عنه.
Mu ne bi le fasal moo lay xamal xaskanu Seex Tijaan yi ba ca yonent bi, déglu ko.
ووسيلتنا.
Te aji xàggale sunu.
قطب الأقطاب.
Mooy xutbu xutbu yi.
أقطاب عالم الطريقة.
Mooy xutbu yi, dégg nga, mooy xutbu xutbu yi nga xam ñooy xutbu yi nga xam ñooy xalamu tariqati.
وبحر الشريعة.
Te mooy géej ak xaar, mooy géej ak sarixatu.
والحقيقة.
Cheikh Tidiane mooy géej ak sarixa, mooy géej ak xaqiqa.
مولاي أبي العباس
Daf daa wax naa laa yasribu waliyun illa min baarina, laa yasqa wala yusqi illa min baarina. Waliyu du naan, waliyu du nandale, lu ma ci sama géej gi la koy defee.
رضي الله عنه.
Yal na ko Yàlla gërëm.
أحمد ابن محمد المكنى.
Mooy Ahmad Tidiane, mooy turam almu Ibnu Muhammad, kay doomi Muhammad.
المكنى ابن عمر.
Moom lañ daaka, moom lañ dégg ko dàkkanale ko Ibnu Omar, moom lañ tuddee bun Omar mi ngeen déggoon.
ابن المختار.
Ma moo jut mu kooka mooy doomi Muxtaar.
ابن أحمد.
Kooku Ahmad a ko jut.
ابن محمد.
Kooku Muhammad a ko jut. Muhammad moom la nag moo ñëw, moo bàyyi ko woon Ihjaas, ñëw hay nii maal. Ba mu ñëwee ay maal xàgg na ci wilaaya xaas maqaama ba Muusaa bàyyi ko woon ca tóori Siina, xam 40 at wala 20 at kenn gisul xar kanam ba nga xam ne képp ku gis xar kanam ba doo tàggoo, boo tàggoo moom tey daal di dee fee. Kooku la jotoon na ko, xam na 20 at ci ay nimaal kenn gisu ko. Li leen andi nag ci cëriif Tiijaan ya, Tiijaan lañ tuddoon giig gi, dégg ngeen ko. Dinaay wax nit ñi ne leen moo xanaa yëgu leen li xew. Dinaay wax ne ñu ne yëg leen li xew. Li xew mooy lan? Fooraay ñu ngi koy jëlee ca Yàlla. Xaskan yi wax Tiijaan xaskan rek la. Ba ca doom ju baax juddoo doo xam ne liggéeyal na Yàlla ba Yàlla gëdëm ko, xaskan wa yëpp ñu daal di tëddee tariqa ba Tiijaan, Tiijaan, Tiijaan. Ku ne naan yaa ngi wax ne Tiijaan la, te da ko xëy ni mal xamoo fu ay ni mal bàyyi ko, xamuloo sax ne Tiijaan xaskan la. Ñu bëri ngay tuddee santo tey ñas ñas ñas, te ñas ñas rek la, sant rek la. Ñas mooy lu mun lan la, mooy doomi buur joo xam ne bët yi dafa gëmoon, dégg ko mu sel maxa ñi mu ñoo wax ne sel maxa na xanaa naa bëri ñas na, loolu rek la kat mooy cosaan ba. Ku nekk ngi naa tay maay ñas, maay ñas. Mbàkke mooy lan? Mooy mbàkkeel ñas bi, dégg nga ko, lokke leen sa luyi moom la. Ba ca waa ji juddoo di liggéeyal Yàlla, di Yàlla liggéeyal Yàlla ba gërëm ko, ñëpp a ngi naa Mbàkke Mbàkke Mbàkke. Du dara lu mooy waa ji baax a fa juddoon liggéeyal Yàlla. Boo nag gaa ñi nañ liggéeyal Yàlla.
ابن سالم.
Kay doomi Salim.
ابن أبي الهيت.
Mooy doomi Abil Xeet.
ابن سالم.
Kooki Salim a ko jut.
ابن أحمد.
Ahmad na ngeen ko juddoo xamee woon ca café Yàlla ba.
الملقب بالعواني.
Moom lañ la laqabee xawaani.
ابن أحمد.
Mooy doomi Ahmad.
ابن علي.
Kay doomi Aliyu.
ابن عبد الله.
Mooy doomi Abdoulaye.
ابن العباس.
Kay doomi Abbas.
ابن عبد الجبار.
Mooy doomi Abdou Jabbar.
ابن إدريس.
Mooy doomi Idrissa.
الأكبر.
Mooy Idrissa mu mag ma, moo bàyyee ko woon Ihjaas ba tey sañ ca Faas.
ابن إدريس الأصغر.
Mooy doomi Idris mu ndaw ma.
ابن إسحاق.
Doomi Isaaqa.
ابن سين العابدين.
Kooku la Seynul Abidina ko jut. Seynul Abidina mooy maami Abdou Qadir Jeylaani, mooy maami Seexu Tijaan. Moo waxoon, moo taxoon moo wax ca jir na ne leen ndaxam ndey ndox fi nekk, waaye Tijaan yee Qaadir yi de ñoo bàkk baay. Seynul Abidina mooy maami Seex Abdou Qadir Jeylaani, ma Seynul Abidina mooy maami Seex Tijaan. Waaye ñaar ñu bokk ndey bay mën nañoo waxtaan.
ابن أحمد.
Waaye daal ba ñu ñibbi de gunge nañ ma, lu ma la xewaat de, ba ñu ñibbi gunge nañ ñu ba ca gaal ga.
ابن أحمد.
Kay doomi Ahmad.
ابن محمد.
Kay doomi Ahmad Muhammad.
ابن عبد الله الكامل.
Kay doomi Abdoulaye Kamil.
ابن الحسن المثنى.
Ka nga xam mooy doomi Hasan mu ñaareel ma.
ابن الحسن الشبتي.
Ka nga xam mooy Hasan ngay doomi Fatima Dia.
ابن علي.
Ibn Ali kay doomi Ali ibn Abi Talib kalama laaw ji mu ngo xaskanu Seex Tijaan waaw.
هذا نسبه.
Lii mooy xaskanam wa.
الموجود في العقود.
Mooy la moom lañ fekk ci passeport ñu bind ko ci kayit gi.
ولكن لم يعاول عليه شيخ رضي الله عنه.
Waaye Cheikh Tidiane moom daanaka nangu ko woon.
وإن كان محققا عند آبائه.
Bu dee nga xam ne ñu ngi ko bind fa ba ay baayam, dégg nga ko bind gañ ko bind fa baayam silsila ga fekk na ko fa jàng ko, waaye nag sukkandiku ko.
حتى سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن نفسه عن نسبه.
Ba nga xam ne Cheikh Tidiane ci boppam yonent bi la gis, yonent bi ne ko la nga gis dëgg la, maa la jur, anta wala di xàqa na ngeen ko jàngoon ci mu nit.
وحققه له.
Mu dëggalal ko ñeexal ko.
قال المؤلف سيدي محمد.
Ki nga xam ne mooy aji taarif di Seydi Muhammad.
Samitu bi qawli radiyallahu anhu.
Mu ne dégg naa ko ci waxam ci Yàlla ko Yàlla gërëm.
Sa'altu sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam.
Ki nga xam ne mooy taarif mu ne dégg naa ci lami Cheikh Tidiane ne laaj naa ko moom Seydil Wujuud.
Hal nasabi.
Ndax sama askan.
Hal ana sharifun am la.
Man yéen Cheikh Tidiane ay wax mooy laaj yonent bi ne ko yow sama maam lu ma bëggoon day xam ji gis la ndax sërif la am duma sërif.
Fa ajaaba sallallahu alayhi wa sallam.
Musu koo doxal, musta ñaani addi, musta laaj addiye, fuñ ko joxe addiye mooy leen yéen leen miskin yi anta antum hum alami ala mu alami ne ñoo ma ci gën a xëy ñaa mooy.
Fa ajaaba sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent tontu ko.
Anta waladi.
Mu ne ko yow sama doom nga.
Karirha salaasa maratin.
Lu Cheikh Tidiane nana yonent ne ko anta waladi, anta waladi, anta waladi ba mu ñetti yoon.
Faman hiina taqiqu sami'a taqiqu nasabahu.
Ba nga dégg, ba mu déggee loolu nag booba la dëggal nag askanam nga.
Fi nafsi.
Dina si ci boppam.
Al amru li anna sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam.
Ngir Sayyidil Wujud.
Axbarahu yaxasatan la manaman.
Solo na ko ci xeewu booba nga xam ne mi ngi xeewu nelawut.
Axbarahu.
Solo na ko.
Nasabahu yaxasatan la manaman.
Seen moom Cheikh Tidiane yónnent solo la ko askanam gi solo goo xam ne du fu dafa gént gis ko, xanaa Cheikh a ngi toog, yónnent a ngi toog.
Wa axbarahu bi umurin kasiratin sahiratin wa batinatin.
Foofa la yónnent bi solo na ko fa mbir yu bëri ci saahir ak baatin.
Sayaati insha allahu sikro asna al majmu'i.
Xal naa dikk ak turam ci mboole seen loolu lépp la ko Cheikh Tidiane dëxal lépp xal naa koo indi ci taalif yi. Waaw, ndeke bii téere dañ cee mosoon, ndeke moom dañ cee mosoon keroog waaye jeexutoon. Jàng yi nag lu muy jariñ nga déggee ci, xamee ci bàyyi ki ko taalif, xamee ci Seexu Tijaan ki ñu koy taalifal, xamee ci yoon wi ngeen nekk, yoon wi tax ngeen ànd ak bàyyi, nga xam ne yoon la woo xam ne yónnente ko fondement teg ko ci loxol Seydina Aliyu, mu teg ko ci loxol Hasanul Bisri, mu teg ko ci loxol Habibul Ajami, mu teg ko ci loxol Souleymane Daawuda Tayi, mu teg ko ci loxol Mahruful Xarkiyu, mu teg ko ci loxol Sëri Suxati, mu teg ko ci loxol Junaydi mu tasaaro ci la Cheikh Abdul Qadir Jelaani jëlee. Kenn leen a lim téere bi dina ko tudd, dina leen tudd ci léegi ñu ci bari.
Seydina Aliyu.
Seydina Aliyu, Seydina Aliyu Hasanul Bisri ma wax muy Seydina Aliyu Hasanul Bisri, Seydina Aliyu Hasanul Bisri, Hasanul Bisri, Habibul Ajami, Habibul Ajami, Souleymane Daawuda Tayu, Souleymane Daawuda Tayu, Mahruful Xarkiyu, Mahruful Xarkiyu, Sëri Suxati, Sëri Suxati, Junaydi. Am na yaar yoon nag, bii moo gën a gàtt, boo léegi nga fekk ko ci Iqaasul Ummi, mi ngi fi, maa ngi ko indaale.
Sëriñ Suxati Limaam Junaydi.
Waaw. Wóole yoon kooku moom la ñuy wax imaamul Xuyoolaati, moom la ñuy wax imaamu Soofiyati itam. Mboolem ku tànq nag ci foofu nga tànqee. Am na weneen yoon woo xaay moo gën a gudd. Moom itam yooyu yëpp bàyyi indi na ko ci Kaasiful Albaas. Bu ñu Yàlla mayee gën a yaakaar, bu ñu fi dikkatee Kaasiful Albaas ngeen di jàng. Lii ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال العلامة الأروح ابن أحمد اليدالي.
Mu ne Mu ne wax na xamaa kon ba nga xam ne mooy ki nga xam ne moo gën a sàmm Muhammad Yaddaali, kuñ xam la ci yoonu xam-xam ak yoonu suuf.
ولم أر من تأنيف نسبه.
Mu ne gisuma ci xam leen askan nga moom Cheikh.
وقال الولي الشهير.
Mu ne waliyu sahir, waliyu si wax na ne.
عالم النهرير.
Ka nga xam ne mooy ak xam joo xam ne aji xam joo xam ne fóode joo xam ne dafa ñëw.
والقدوة الكبير.
Te mooy royteef gu magga.
سيدي محمد فال ابن محمد ابن العاقل.
Ki nga xam ne mooy Sidi Umar Fall, dégg ko Ibnu Haqil.
في نسمه.
Ci ca nosem mu maanaam ca wayam wa.
لآل بيتي.
Ma nga way aalu bayt.
وما من الأقطاب.
Aalu bayt li ñuy wax si nii soo seetee yonent dafa mel ni faraat ca tay ci kanamam, ndax lii dikk ci moo la koy xamal. Kooku dafa woy Ahlul bayt ak ña nga xam ne ñoo ci génne ci ay xutbu.
وما من الأقطاب من ينتمي إلى سرية بيت النبي الأكرم.
Mu ne nekk na nga xam ne xutbu yi nga xam ne xaskan nañ jëm ci néeg yonent bi nga xam ne sëriñ bi lay.
فبالإمام عارف رباني سي الجد عبد القادر الجيلاني.
Mu ne nekk na ca ña nga xam ne ay xutbu lañ ca bokk ci néeg sërif yi, nekk na ca Cheikh Abdou Qadir Jilani, kooku ci la bokk, sërif la moom itam.
وبالدسوقي الطويل الباعي والبدوي أحمد الرفاعي.
Dégg ngeen ko, naka noonu Seydi Ibrahima Dasuuqi ca la bokk ci xutb yi nga xam ne ci sërif lañ ca la bokk. Dasuuqi yi mooy kan? Mooy fi nga xam ne ba kii ta tëjee ak taalibeem, di tëj taalibee rek, di tëj taalibee rek, di tëj taalibee rek, benn tëj benn xaas, ñu wax ko buur ba, buur ba bew, mu daal di ko bind ak fe, daal di ko bind ak leetar ne ko danaa la sànni fett goo xam ne ña ko luug dañ doon julli ci ay rukkoo lañ koy luugee, te lañ koy luugee moom fett ga, fett googu la day su ñëwee ay rakka lañ koy luugee ak kurus lañ koy sànni. Danaa la sànni leetar boobu la, su ma la ko sànnee dee da nga xam. Ñu jox ko leetar boobu di ko jàng rek, fett ga jóg la dugg ci bakkan mu dee foofa. Kooku mooy Dasuuqi, sërif la ci xutbi yi nga xam ne ci sërif yi lañ bokk. Naka noonu Ahmad al Badawiyu, Ahmad al Badawiyu moom ci xutbi yi nga xam ne ci sërif yi lañ bokk. Ahmad al Badawi mooy kan? Mooy ki nga xam ne taalibeem ya, li waa ji wax démb kooku feeñal na ko, taalibeem ya dañ daa dugg ci puur boo xam ne dafay pare ci mburu, fay pare, fay pare. Taalibe yi tëdd fii di samaaw, mburu mi nekk fii. Ahmad al Faahi mooy ki nga xam ne moo demoon ca Kaaba ga way tagg yonent bi ni ko génneel sa loxo bi ci xaj, ci bisab xaj bii, ñëpp yi jëno sa loxo bi ma di ko fóon, ñëpp jëno moom ñu seen loxo bi yonent ba tegee ca kaw Kaaba ga mu di ko fóon. Mboolem ko xaji fan gis nga loolu, kooku mooy Ahmad al Faahi, kooku ci xutbu yi sëriñ yi la bokk.
وساس لي سيدي أبي الحسن سي سيت في الآفاق والسكر الحسن.
Kooku mooy ki nga xam ne mooy Limaamu Saasaliyu, mooy ki nga xam doy na la ca fooraay daal bi Cheikh Tidiane jógee, kum doon himmim am maqaamaam mooy moom. Ba dégg nga borom mu ni naa ko wóor la si qaala lahu lakka ajal min la si wóor la si qaala li haasal kaamili tudriku la budda maqaama Saasali. Cheikh Tidiane dafa bëggoon ba muy ñaan def ne maa ngi ñaan Yàlla jox ma Limaamu Saasali tamit, mooy ki nga xam mooy borom tagg wa te mooy borom ciwtale, mooy borom tagg wa rafet yi. Moom ci boppam benn buur xooxoon na ko bëgg koo tëj, ñu boole ko moom mu bëgg koo tëj. Ba mu demee ne ko bëggoo lu muy xaalis, bëggoo lu muy wurus, mu ne ko waaw, mu ne ko yéen wurus ngeen bëgg, bëggu leen Yàlla, bëggu leen dërëm. Mu ne doj yi kooni sahaban nekk leen di aw wurus, buur bi bëggu dara lu mooy ay wurus, wurus laa mu soppi da yow yëpp mu noppee soppee ko jamaa. Kooku mooy Limaamu Saasali, kooku itam xutba la boo xam ne sëriñ la.
وبالإمام قرة الأعلام عبد السلام ابن مسيس سامي.
Naka na nekk na ca ka nga xam ne mooy borom bët bu sedd ba nga xaay sedd na xol, nga xaay tey tudd maqaama, tudd na sedd na xol moom itam ci ñoom jamonoom, mooy Seydi Abdou Salaam Ibnu Masis. Seydi Abdou Ibnu Salaam Ibnu Masis xutba la goo xam ne moom itam dafa doon yar xame faylu, mooy mi ngi bakkoon ci taalibe Cheikh Tidiane. Ngeen xam ne gaa ñi tumuranke wu leen, yoon wii ngeen nekk defe naa ne tumuranke wu leen ci, te defe naa ne ñii ngeen xàndati rusu leen, ñii ñu tudd di leen tudd nga xam ne ci seen yoon yi nga nekk yaakaar naa ne rusuñ ñun. Yoon wooye dañu Alaaji Ibrahima Sow. Abdou Salaam Ibnu Masis moomu de moom itam dégg nga ko xutb ci xutb yi sërif yi da nga xam ne moo doon sëriñ, moo tarbiye Limaamu Saasali.
وبالجسول عسيم سعني وبالشريف ماجد القسواني.
Naka noonu Limaamu Jësooli mooy ki nga xam ne moo def defe naa kii de nu nga tuddee ci julli gi Dalaa'ilul Xayraat, mooy ki nga xam ne moo ko def. Kooku itam xasuwaan yi itam ci xut bi nga xam ne ay sërif lañ di sëti yonent, kooku itam ci la bokk.
وسيدي عبد العزيز فاسي يعرف بالدباق عند الناس.
Naka noonu ki nga xam ne tey mooy si Abdul Aziz, nga xam ne duñ ko gën a xamee mooy si Abdul Aziz Dabaax, mooy borom saay bu libriche, jàngutoon moom, Yàlla jox na ko maqaama bi waaye jàngut, waaye Ibnu Mubarak moo doon aw làmmiñam, moo nekk ba buy taalif saabu libriche waalit ba moom lay dikkal Mu wax ko Ibnu Mubarak mu indi taalif wa. Abdul Aziz Dabakh moomu xam ngeen Ibnu Mubarak, bàyyi Ibnu Mubarak ab jaam la woon. Ba mu nekkee di jaam nangu lool, muy fay laxasaay rek lu nit di def ci kër gi moo koy def. Ba mu ko defee ba loola amee mu nekk fa, te bu góor gi kabaree ci jaaw sawiye mooy ne ca sàppe si jëkk sa, boole diine ak njub lépp boole na ko. Ba mu amee doom ji jigéen nag, doom jigéen ña mat jànq, mu xoo ko ba mu dikk, mu ne ko Mubarak, dama lay diisu, sama am gone gu jigéen ku ma koy may? Mu ne ko yaaram yi de dañ di maye juddu, dañ di maye xalal, dañ di maye xam-xam, yatt yi nii loo ci gis mën ngaa may, mën nga koo may sa doom. Mu ne ko man sama doom ji sama jaam bi laa koy may. Mu ne ko ah sang bi nu muy mën a amee sa doom ji jigéen ji dama koy maa denc? Mu ne ko nu muy mën a amee lay amee, goreel naa la. Ndax yow su fekkee ngore la, su fekkee jikko ju rafet la, gisuma ko la raw, may naa la ko. Ñu may ko xale, ma ne xale bee ko baax, xale bee ko baax, koo xam ne xam nga ne sa jàmm baay la, ñu may la ko. Waaye nag moo tax mu jur nag Ibnu Mubarak. Ibnu Mubarak moomu nga xam ne mooy borom fóolu jëy nga xam moo nekkoon ci suuf si Abdul Aziz Dabakh di loxoom di ko taalifal di làmmiñam, koo leen koo leen moo ko jur. Moo tax nag foo fekk lu rëy la ca gën a bëri danay bàyyi ko ci lu ñuy lu sew lu ñuy xeeb.
Wa Ahmadu al ma'ruf bi Tijaani fil ilmi wal asraari wal irfaani.
Su waajaa ngoog nag ak Ahmad ba nga xam ne xam nañ ko, nga xamee nañ ko Tijaan, ca mooy ki nga xam ne mooy borom xam-xam ba, mooy ki nga xam ne tey moom lañ xam ci gépp ak rafetal, mooy Ahmad Tijaan Tara. Kooku xutbu la ci xutbi ala ci sëri bi la bokk.
Wa qaala saahibu jaamiu.
Mu ne wax na borom jaami wa te mooy Mamadou Misri yi.
Ba'da kalaami ma nasahu.
Gal ci ba mu koy wax nag ak gannaaw ay wax la, mooy luy yax ba.
Wulida bi ayni maadi.
Cheikh Tidiane juddoo na ci xayni maal.
Sanata 50 ba'da mi'atin wa alf.
Cheikh Tidiane mi ngi juddoo xayni maal ci ba nga xamee ne gàddaay ga xam ne 1000 ci at ak 150.
Wa nasa bayna abawayni tahirayni.
Mu daal di yaru nag ci diggante yaari baayam ya. Bu ko yaaram waxee ndey ak baay lañ ca namm, dañ koy wax tam namm ca ndey ak baay. Mu yaru ci seen diggante ndeyam ak baayam.
At-tahirayni.
Ñaar ñi di way laab.
Ila an balaqa.
Ba nga xam ne gëyant na.
Fa aslamaahu almuktabu.
Ba nga xam ne bon jot na, bon jot na jàng daal. Dégg nga, ñu daal di ko jébbal nag ci njàngukaay ba.
Fa qara alqur'ana.
Dégg ngeen ko de, juddu na ci ay ni maal ci kanam ay baayam. Baayam yooyu ba mu jotee jàng rek jàng, ñu joxe ko jàng. Dégg ko muy jàng alxuraan.
Wa huwa saxiirun.
Booba gone la.
Wa taalamu alxelma saahiri.
Mu daal di xam lu xam-xamu saahir.
Wa kaana xaafisan maahiran.
Mu nekk di koo xam ne ko wattu alxuraan la, ko ñëw, maanaam lu ñuy wax ñun xolof yi kaan-kaan ŋaar, loolu la ko xolof yi waxee. Mu daal di nekk di kaan-kaan ŋaar.
Fatinan.
Mu nekk di ku xelu.
Kaysan.
Mu nekk di ku xeew, ndax damay wax ne xolof mooy wax muus, muus ak xeewu nag bokkut. Boo nag baat bi waruñ koo firee muus. Xolof nag kayis muus la ko firee, waaye déedéet, kayisan ku xeew la. Muus mooy doo looy def nga bëgg caa nax nit ñi. Kayis mooy ko mooy xeewu goo xam ne dafay di njëriñ.
Adiban.
Dégg nga, adiban ku yaru la, ku xam ya teggin la.
Kalaamuhu qaala.
Waxam ya wax na ne.
Faqad qara alqur'ana ala sayyidi Mahmoud ibn Hamour.
Dégg ko.
Tijaani.
Ka ko jàngal alquran, na ngeen leen ko waxee, Muhammad ibnu Hamo Tijaani mooy ka ko jàngal alquran.
Xafisa ali qabla buluqi.
Jëkk mottu na alquran ba muy génn tët.
Wa nahwi fi jawahiri.
Naka noonu noonu lañ ko waxee ci jawaahir.
Wa saado.
Wa saadoo dolli nañ.
Xafisa alqur'ana hifsan jayidan.
Wattu na alquran wattu gu rafet moom Cheikh Ahmad Tijaan.
Fi sab'ati awaamin.
Ci juróom-ñaari at, juróom-ñaari at la wattu alquran moom Cheikh.
Ala ma axbarani bi an nafsihi radiyallahu anhu.
Loolu wet ci la nga xam ne moom moo ma ko wax ci boppam. Xanaa loolu wér na. Kii nettali mu ne ci la nga xam ne moom la ma wax ci boppam, moo doon Misri mooy wax taalibeem boobu nga xam ne jiite ne ko 30 at mooy wax ci jaami Ibnu Misri. Mu ne lam ma wax ci boppam mooy juróom-ñaari at ci la wattu alquran.
من رواية نافع إلى
Ci riwaayatum Naafi.
كلامه وقال في الجامع.
Waxam ja ba tey mooy ki doon wax.
لأن حسا سيدي كان رجلا صالحا
Mu ne naka bi la sang. Nekkoon na di Seexu Tijaan lañ lay waxal, dañ leen di waxal, mu ne nekkoon na di waaju yiw.
مؤدبا لسبيان أيضا.
Di ko gone gu yaru goo xam ne boo ko fekkee ca gone ga xam, boo ko fekkee ca gone ya it xàmme ko. Dégg ngeen ko di gone yi, dégg ngeen ko de. Mu ne boo ko fekkee ca gone ya it xàmme ko mu Seex Ahmad Tijaan.
وقرأه على شيخه
Mu jàng ko ci sëriñam.
بهكاسة تجاني.
Dégg ko Boxakaas Tijaan yi moo ko jàngal xam-xam.
وكان رجلا صالحا مشهورا بالولاية
Boxakaas mi koy jàngal xam-xam waaye la ju yiw ju siiw moom itam ci wilaaya wali la moom itam.
في قريته.
Ca dëkkam ba.
وكان مؤدبا بسبيان.
Moom itam ku aji yar la ay gone, dina yar na ay gone yu bari.
سكر له مرة أنه رأى رب العزة في النوم.
Kooku wax nañ ne koo la jàngal Cheikh Tidiane, koo ko jàngal nga xam moo ko jàng, moo jàngal ki ko jàngal, kooku ne gis na Yàlla, gént na gis Yàlla.
وسرد عليه القرآن برواية الورس.
Mu daal di ko toftaleel alquran, mu toftaleel Yàlla ci kanam Yàlla, mu tari alquran ca kanam sama borom ci yoonu Wars.
من أوله إلى آخره.
La ko dalee ca bopp laan ba ca mina jinnati mina naasi, moom kooku le tari na ko ci kanam Yàlla, Yàlla ngi toog mu tari alquran.
وقال الله تبارك وتعالى:
Yàlla wax ko ne ko
هكذا أن
mu ne ko Yàlla ne ko noonu laa ko wàccee woon, boo kaas yàqoo ci dara, dolli woo ci dara, nii laa ko wàccee woon.
وحمل على يديه النحو.
Mu jëfee nag dégg ko ci Yàlla loxoom.
ومات نفع.
Nafe njariñ.
ومات سيدي محمود ابن همو المذكور عام 162 و100 ألف.
Ba nga xamee ne gàddaay ga am na 160, 162, nga xam ne daanaka Seex Tijaan boobu 12 at la am masalan, boobale la dee moom kooku de.
وقرأ على شيخ سيدي المبروك ابن بوعافية
Jëng ko mu jàng nag ci Seydi Mahruk Mabruk, kooku moo ko jàngal xam-xam.
مختصر القليل.
Mu jàng ci Muxtasarul Xalil bii lam ni mu jàng ni moom la lay wax.
ورسالة
Jàng na Risaala.
ومقدمة ابن رشد.
Jàng na Muqaddimatu Ibn Rusdi.
والأخضري.
Jàng na Laxdari.
وتوفى شيخ عام 166 و100 ألف.
Jàng ko sëriñ boobu it ba gàddaay ga xamee 1166 booba la faatu moom itam.
وفي شيخنا رضي الله عنه تدل على ما نسوا منها.
Mu ne ku nekk na ci la nga xam ne naa tegtale ci loo xam ne ci Seex Tijaan lu yaxam.
أنه قال:
Annahu naka moom qaala wax na mu ne.
رأيت وأنا صغير
Gis naa. Cheikh Tidiane ay wax ñu déglu ko. Cheikh Tidiane mu ne gis naa te ba may li may wax si bi ma koy gis gone laa.
قبل بلوغي.
Jëkk booba gént gu ma.
كأنه انتصب لي كرسي الملك.
Dégg ngeen Cheikh Tidiane ay wax géntam. Cheikh Tidiane na ba may gone laa gis daanaka mu mel ni ci gént gi dañ maa sampal, dégg ngeen ko, kursi yu gàngu naay ak goo xam ne gàngu naay ak buur la.
وأنا جالس عليه.
Bañ ma maa nga toog ca kaw gàngu naay ak buur ba.
ولي عساكر كثيرة.
Maa nga xam ne soldaar yu mu yu rëy, armée boo xam ne yu bëri lañu, dégg ngeen ko, ñu ma wër soldaar yi, dégg nga ko, yoo xam ne kenn xamul nañ xem ñu ma wër, maa ngi nekk ci kaw gàngu naay ak buur.
وأنا أصرفها في قضاء الحوائج.
Maa ngi soppandi, dégg nga ko, ci faju xaajo yi, maa ngi faj doomu aadama yi xaajo, ku dikk rek la nga bëgg ma defal la ko, ku dikk nga def ma.
كأني ملك.
Maa ngi mel ni ab buur.
قال لي رأيت هذا.
Mu ne moo Seydi Modou Masri mu ne gis naa loolu le, mu ne Seex na ko gis naa loolu le.
وأنا في حين ماضي.
Te booba maa ngi ci xay ni maa sama dëkk bi ma juddu.
ثم حين كان في تلمسان.
Waxtu bu ma nekkee nag ci tilim saana nag.
قال رأيت نفسي
Mu ne foofu gént googu wéy na de, ngeen gént gi mu gént mi ngi nii, moom itam mu gént itam gis mu gis ko.
في صفة الملك.
Su mu nekk ci melaw ab buur.
وعقد لي الناس البيعة.
Ba ma toog ba ma nekkee foofa ñun ñëpp dikk di jaayanteeg man, mel na yonent bi ba ñuy jaayanteeg moom ca bay'atu ridwaan.
ومعي خلق كثير.
Maa ngi ànd ak mbindeef yu bëri.
ونصبوا لي كرسي الخلافة.
Ñu ngi ma sampal ba tey, dégg nga, kursi yu xilaafata, gàngu naa ak xalifa moom lañ ma sampal ba tey ma xëcc ko.
على سطح مرتفع.
Maa ngi ci kaw tiir, maa ngi ci kaw terrasse bu gudd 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 masala.
وفوقني لباس الملوك.
Ba ah.
وفوقي لباس الملوك.
Mu ngoog mboo boobale nag maa ngi sol masalan mbubbi buur yi, mbubbi